Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ne dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Wassalaamu ala rasulil amin seydina Muhammad nabiyil amin wa radiyallahu an sahibil xadmiyati wal kanmiyati Abil Abbasi Ahmad dimni Muhammad Atijani wa radiyallahu taam an cheikhina al muazzam wa cheikhina al mubajjal wa cheikhina al mukabbar Cheikh Muhammadin al Muntaxa Ka ataala llahu amrahu wa baqaahu bi jaahi rasulillah. Mbokk jullit yi topp émission bi ñu tuddee Sàmm Sa Koor, doo am si diir ak weeru koor borom bi subhanahu wa taala. Ñu ngi koy toppee si cabinet Tawfekh TV, wala nga koy toppee si Voix Libre, wala nga koy toppee si Daarul Arqam TV. Ñu ngi lay fekk fi nga toog di la wax salaamu alayka wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kàddu gi jigéen fu mu daan jugee muy Daarul Arqam ibnu Abil Arqam bi Kawlaxa tawra naw bi yofin wa marratan bi baarisa daaral fasiqina kusala li an koka min ban koka jaa qadimukum yuwali lakal asfara wa atala. Ñu ngi lay wax salaamu alayka wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di la ñaanal Yàlla nuyu bi jàmm ji mu làmboo ak yërmande bi mu làmboo ak barke bi mu làmboo, yal na ko Yàlla sotti sa jëmm ji tedd joojule. Mu mel ne Yàlla si ndimbalam mu ngi lay dimbale di ma dimbale bi weeru koor bi tàmbalee ba tey ñu koy mën a oor si ndimbalam. Moom tam mu ngi lay dimbale di ma dimbale bi mu tàmbalee ba tey ñi mën a topp émission bi tuddee Sàmm Sa Koor. Aji wax ji di wax, aji déglu ji di déglu, loolu mbaaxu Yàlla la ak ndimbal ak Yàlla. Ñu ngi koy ñaan moom Yàlla mu dolli ñi ak tirangaam, dolli ñi ak barkeem, dolli ñi ak xëwalam. Mel na ni démb tàmbaloon naa ak yahu si wàllu xaatir. Waxoon naa la ne xaatir doomu aadama juróom benn la. Démb nag gàtt na lool, waaye xam naa tey lay gën a gàtt. Dégg nga, waaye mu ngi noonu rek, loo si am rek xam ne loolu laa si am ndeysaan.
Su ko defee, démb waxoon naa la ñaari xaatir. Waxoon naa la xaatiru nafsi ak xaatiru seytaan. Moo wax la ne xaatiru nafsi, wax naa la lan lay defloo doomu aadama. Xaatiru seytaan, wax naa la lan lay defloo doomu aadama. Léegi nag tey ñi war a jàng xaatiru ruuxi ak xaatirul malik ak xaatirul aqali ak xaatirul yaqin. Xaatiru ruuxi wa xaatirul malik yaruddaani bil xaqi wa taati llah azza wa jalla wa ma yakunu aqibatu salaamatu dunya wal axira wa ma yuwafiqu al ilma. Maanaam xaatiru ruuxi ak xaatirul malik dafay delloo jaamu Yàlla bi si dëgg, maanaam la vérité. En même temps da koy delloo mu topp borom bi subhanahu wa taala. Nga xam ne addina day mucc si addina, ba tey day mucc si àllaaxira, te Yàlla da koy dëppale ak xam-xam, parce que al ilmu huwal imam. Maanaam bàyyi nee na rek daaw nee na xam-xam mooy njiit. Léegi xaatiru ruuxu boobu noonu ak xaatiru malik boobu noonu day tax nga mën a ànd ak borom bi subhanahu wa taala, ànd ak moom si vérité. Maanaam yow say wax dafa nekk vérité, yow say jëf dafa nekk vérité. Moo tax loo décidé rek day nekk bil xaqi. Te Alquran dafa wax ne fa ma sa ba'dal xaqi ila dolal, maanaam gannaaw vérité sànkute moo fa nekk. Ñaari yoon moo am: tariqul xaqi ak tariqu dolal. Wa hadaynaahu najdayni falaqtaamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba. Maanaam najdayni boobu noonu nga xam ne ñaari sens yu noonu Yàlla tànnal doomu aadama bi, fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Yàlla tànnal la yoon bi nga xam ne su la neexee weddi ko, su la neexee gëm ko. Moom xam nga ak mandoom ak honnêtam ak sérénité am ak maanaam fidélité am ak moralité am dafa tax du maanaam du la imposé dara. La ikra fi diini, parce que qad tabayyana rusdu minal xayyi. Léegi nag wa man yakfur billahi, après mu gëm bi taaxooti, boo ñëwee tese Yàlla, ki weddi taaxoot gëm Yàlla, boo ñëwee tese borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag xaatir bi nga xam ne ruuxu moo la ko jox ak xaatir bi nga xam ne malik moo la ko jox. Xam nga ruuxu lu sell la, ruuxu te itam lu garaaw la. Moo tax Yàlla ne wa yasalunaka ani ruuxi quli ruuxi min amri rabbi. Gaa yi dañu ci yonent bi na ko dañ lay laaj ruuxu fan la nekk ak ruuxu lu ko Yàlla deferee ak ruuxu et cetera et cetera. Yàlla na ko gaa yi ñu ngi lay ruuxu, ruuxu nag am rabbi la. Moo tax jëmmi doomu aadama dañ ko sul si bàmmeel, sax lekk ko wala suuf si lekk ko ba mu jeex, mais ruuxu bi Yàlla yëkkati na ko mu dellu fu mu jógee, te mooy malawul aala. Ñi jàng daaliya, dégg nga, maanaam xam nañ, yaakaar naa bi waa ji bi muy jàngale ruuxu wax na ne ruuxu daa fu mu jógee sa kaw. Moo tax fa yahinu zaka li sama yi, maanaam ruuxu dafay bëgg kawe parce que moom fa la dëkk, mais jëmm day bëgg suufe parce que moom si suuf la dëkk. Léegi nag moo tax xaatir bi nga xam ne ruuxu moo la ko jox ak xaatir bi nga xam ne malik moo la ko jox day tax nga topp dëgg, en même temps day tax nga nangu dëgg, en même temps day tax nga wax dëgg, en même temps day tax nga jëf dëgg. Kon da nga xam ne ñoom ñaar am na, dégg nga, am na farq, maanaam xaatiru nafsi ak xaatiru seytaan ak xaatiru ruux yi ak xaatirul malak, ñoom ñaar am na li nga xam ne moo nekk différence, parce que da ngay xam ne ruuxu lim lay defal ak malik lim lay defal. Moo tax ruuxu yëpp nangul nañ borom bi subhanahu wa taala. Amul benn ruuxu boo xam ne bañal na borom bi subhanahu wa taala, parce que alastu bi rabbikum qaalu balaa ji moo tax. Kon ruuxu yëpp nangul nañ seeni borom. Man sama ruuxu nangu na, yow sa ruuxu nangu na, même ki weddi borom bi subhanahu wa taala ruuxum nangu na. Ñoom suqaraat seen ruuxu nangu nañ, Ñoom Aflaton seen ruuxu nangu nañ, ñoom Thomas Edison seen ruuxu nangu nañ, ñoom Lalanda seen ruuxu nangu nañ. Dégg nga, maanaam nit ñoo ñëpp, ñoom ñëpp seen ruuxu nangu na. Mais ba ñëwee seen nafsu mu leen jox benn xaatir, ñu ñëw bañal borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Suqraat dafa mujj wax ne inni a'lamu ne la a'lamu shay'a. Xamoo ñi jàng falsafa yëpp seenu njiit mooy Suqraat. Dafa mujj ne man daal, inni man daal a'lamu xam naa ne la a'lamu xawma shay'an dara dara. Da mujj ne man xam naa ne xawma dara, parce que dafa bañal borom bi subhanahu wa taala. Te Suqraat moomu mooy sëriñu Aflaton, Aflaton mooy sëriñu Aristotalis. Te ñooñu ñu def falsafa, dégg nga, si université yi xam nañ ñii ma tuddal leen. Ñooñu ñëpp nga xam ne dañ jéem a jël falsafa boo xam ne du falsafa bu normal, parce que ñoom seeni falsafa dañu jàpp ne, dégg nga, xel lañu koo demee. Te xaatiru aqal dinaa si ñëw. Léeg-léeg mu jox la lu normal, léeg-léeg mu jox la loo xam ne Yàlla bëggul ko. Kon day gis ne ruuxu bi xaatir bi mu la jox ak malik xaatir bi mu la jox da lay delloo nga ànd ak borom bi subhanahu wa taala, da lay delloo nga nangul borom bi subhanahu wa taala, da lay delloo nga topp borom bi subhanahu wa taala. Fa huma mahmudaani laa yahdihuma xusuusu naas. Nee na ñaari xaatir yi te mooy xaatirul malik ak xaatiru ruuxu, kooku moom xusuusu naas yi ñoo koy am. Léegi nag wa ma xaatirul aqal fa taaratan yaamuru bima taamuru bihi nafs wa sheytaan, wa uxra bima yaamuru bihi ruuhu wal malik, wa zalika hikmatun min Allahi wa itqaani li san'ihi li yadxula al abda fi l xayri wa shari bi wujudi maxqulin wa shiati suhudin wa tamayusin, fa yakunu aqibatu dalika min aljasai wal iqaabi aydan lahu wa alayhi, li Allah taala jaala aljismu makanan li jaryaani ahkaamihi wa mahallan li nafaasi mashiatihi fi mabani hikmatihi. Kadhalika jaala al aqlu matiyata al xayri wa shari yajri maahuma fi qasanati al jismi ida kana makanan li taklifi wa mawdihan li tasrifi wa sababan li taarifi al aid ila ladati naimi aw azabil alimi. Maanaam xaatirul xel léegoo-léeg da lay jox sens boo xam ne nafsu joxoon na la ko ak seytaan, léegoo-léeg mu jox la sens boo xam ne ruuhu joxoon na la ko ak malik. Kon su nga xamee ne Socrate ak Aflaton ak Aristotalis léeg-léeg ñi ànd seenu xalaat, ñoom falsafa yi ponk yooyu noonu, ba am luñ jàpp ne mooy dëgg, parce que aqal bi xaatir bi mu leen jox, xaatir boobu noonu ruuhu ko ko sédd wala malik sédd ko ko, mu sédd ko aqal, aqal sédd ko xalb. Léegoo-léeg seytaane mooy jël xaatiram jox ko aqal, léegoo-léeg nafsu mooy jël xaatiram jox ko, dégg nga, aqal, aqal jël ko imposé ko xalbu, ba pare jëmm doomu aadama def loo xam ne lu normal la. Kon moom maanaam moom aqal mooy àtte, aqal mooy àtte, moom taxawul fenn. Léegoo-léeg mu ànd ak ruuxu ak malik, nga wax lu baax, nga def lu baax. Léegoo-léeg mu ànd ak seytaane ak nafsu, nga wax lu bon, nga def lu bon. Lu tax loolu? Mooy loolu xereñ, maanaam xereñu borom bi la ak Yàlla itqaan bu mu itqaan li nga xam ne moom lay def ngir mu tabbal jaam bi si yiw. Léegi-léeg mu tabbal jaam bi si lu nekk yiw, ngir xel mi mën a am benn mbir boo xam ne téye na ko ngir mu am suhuut, parce que ñaari aalam moo xam, aalamu shahada ak aalamul xaybi. Aalamu shahada mooy li nga mën a téye, man koo laal. Aalamul xaybi mooy li nga xam ne yow da nga koo faddu. Yàlla ne wala yuzhiru ala xaybihi ahada ni la man irtadee min rusulihi. Maanaam xaybu fal xaybu xaybaani ma xibta anu wa ma xibta anka. Baay Ñas nee na xaybu ñaari xaybu la, benn xaybu bi yow yaa ko gisut, beneen xaybu bi nag moom moo la gisut. Léegi nag xaybu boobu noonu nga xam ne Yàlla itqaan na ko, mën koo dénk ay Jaamam. En même temps mën koo dénk ay yonent yi nga xam ne Yàlla gërëm na leen. Da ngay gis ne jëmmu Yàlla da ko def pour ahkaam yi si jëmmu lay dawee. Maanaam julli jëmmoo koy def, woor jëmmoo koy def, dégg nga maam, dem Màkka jëmmoo koy def, dégg nga maam, dégg nga, joxe asaka jëmmoo koy def. Kon jëmm Yàlla daf ko créer pour ahkaam yi mu tegal doomu aadama, jëmm moo koy wéyale, jëmm moo koy wéyale. Dégg nga, en même temps machiatullahi ba tey jëmm moo koy wéyale. Moo tax mu def xel moom Yàlla mu nekk waruwaay. Léeg-léeg nga war ko jëm si safaan, léeg-léeg nga war ko jëm si lu Yàlla gërëm. Moo tax dafay daw ñoom ñaar si ndàmpug jëmm. Bu nekkee ne jëmm dañ ko togg, dafa am luñ ko togg, en même temps mu nekk barab boo xam ne tasarufaati si moom lay amee, mu nekk sabab ngir ak xam, ngir ak mën a dellu si neexuk gëm Borom bi subhanahu wa taala, maanaam neexuk xewal, wala mu dellu si mbugal moo xam ne mbugal mu métti la. Kon da ngay gis ne xaatirul malik aqal moom mooy atte, dafay nekk diggante nafsu ak seytaan, léegi-léeg mu nekk diggante ruuxu ak malik. Bu ko ruuxu ëppee doole mu def lu baax, bu ko seytaan ëppee doole mu def li nga xam ne moo nekk safaan. Léegi juróom-benneel ba mooy xaatirul yaqin. Foofu moom mooy affaire bi. Wa ma xaatirul yaqin wa huwa ruhul imani wa mawridul ilmi, fa yuradu min Allahi taala wa yasduru anhu, wa huwa maxsuusun bi qawaasin min al awliya al muqinin alsidiqin wa shuhada wal abdal, la yuradu ila bi haqqin wa in xafiya warduhu wa daqa maji'uhu wala yanqadi ila bi ilmin luduniyin wa axbaarul quyubi wa asraaril umuuri, fa huwa li maxbubina wal muradina wal muxtaarina alfanina billahi fii anhum alqaibina an sawahirihim alladina inqalabat ibadatuhum assairati ila albatinati ma qala alfaraidi wa sunnani almuakkadat wa jalla fi kitabil aziz inna waliya allahu alladi nazala kitaba wa huwa yatawalla salihin. Yaqin nga xam ne moom fala affaire ba yem. Nga xam ne waxoon naa la démb ne dafa séddale ko ñetti xaaj, muy ilmul yaqin, xaqul yaqin ak aynul yaqin. Ilmul yaqin mooy xam bi nga xam ne safara dafa lakk, maanaam xam bi nga xam safara dafay lakke, loolu mooy ilmul yaqin. Pourquoi? Xam nga xale soo ko tegoon mu dend ak safara, mën na dox jëm si safara si, parce que xale amagul ilmul yaqin, amagul certitude si safara. Yow mag mi am xel nag, xam bi nga xam ne safara dafay lakke, kooku mooy ilmul yaqin. Fi nga fekkee mu lakke, nga gis nit dugal si loxoom mu lakk ko, kooku mooy xaynul yaqin. Yow nag nga jël sa loxo dugal si safara, safara lakk la, kooku mooy xaqul yaqin. Kon amoon nga ilmul yaqin si bi nga xamee ne dafay lakke, nga am aynul yaqin bi nga gisee mu lakk nit, nga xam xaqul yaqin bi nga ko laalee mu lakk la. Kon lii mooy juróom benn xaatir yi nga xam ne Yàlla dénk na ko xol. Léegi nag yow boo si nekk rek da nga koy xam. Boo nekkee si nafsu da nga koy xam, boo nekkee si malik da nga koy xam, boo nekkee si ruuxu da nga koy xam, boo nekkee si aqal da nga koy xam, boo nekkee si seytaan da nga koy xam, boo nekkee si yaqin da nga koy xam. Kon su ko defee dañuy beroos rek ñëwal la si naafaleeg tay bi. Naafaleeg tay bi ñeenti rakka la. Rakka bu njëkk bi, rakka bu si ne kon da ngay jàng faataatul kitaab benn yoon, teg si ayatul kursi yi benn yoon, teg si inna anzalna fi laylatil qadr juróom-ñaari yoon. Soo paree rukon, dal di siggi, tax sujjóodaat ñaari sujjóot, jugaat, taxawaat, jàngal faataatul kitaab benn yoon, jàng ayatul kursi yi benn yoon, jàng inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, rukooaat, siggihaat, dal di dellu, dégg nga, sëlmal. Ba pare defaat noonu, comme ni nga def noonu nga defaat ko.
Heure dog bi ba tey changé wut. Dégg nga, 7 heures la bu tegalee 10 waxtu ak i ñaar, 10 minute, 10 minute ak i ñaar, maanaam 7 heures bu tegalee 10 minute ak i ñaar, kooku mooy heure dog bi. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir, barke Yonent bi. Bi Kawlaxa tawra naw bi yofin wa marratan bi barisa daaral fasiqina kusala li ankuka min bankuka jaa qadimukum yuwali lakal asfara wa atala.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.